Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugal vidéo nga mën di jot notification yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen xadiisu sabaax, di ko jubale ci wàllu tabaski. Ndax jamono ji ñu toll, li ëpp ci borom kër yi benn soxla dong lañ xam, mooy soxla tabaski ca wàllu xar ya ak la muy war a ànd ak. Moo tax kon yaaram yi dañuy wax ne li kulli makaanin maqaal wa li kulli zamanin rijaal. Kon place bu ne la mu laaj rek nga wax ca dafay nekk di lu war, te loolu tamit la ulamaawu balaaxa yi bëgg di ko tuddee tibqu muqtada xaal. Tibqu muqtada xaal muy lu place ba laaj rek nga def ko, lu place ba laaj tamit ci wax nga wax ko. Waaye xam nga ne place am ngénte laajul nit ña daje, xale yu góor ya lu ya seeni baaful nga ne yaa ngi waare, duñ la déglu. Place ab dëj, nit ki génn àdduna, nga ne dañuy takk baaful yi commencé musique, kenn du la déglu. Ñëpp dañ lay wax ne la fayal lii, ña ko bëggoon sax ñoo la koy njëkk a wax. Kon mbir mu nekk di ca def tibqu muqtada xaal dafa caa baax. Jamono ji nag tibqu muqtada xaal bi yëpp daal mooy xar yi ak xartum yi. Xam naa sax xartum bu njëkk la woon, waaye léegi daanaka ñu bari soxlaatuñ ko. Ña nga ca jaksoneer yaak mbasin yaak borede yaak ya ca aju yooye. Tey mooy soxlaay borom kër yu bari, mooy soxlaay tamit seeni njaboot. Kon tabaski danaa la wax mooy lan, danaa la wax tamit ñan la war, danaa la wax tamit ñi nga xam ne warul leen, ndax su ma la waxee ñi mu war danga ca mën a déggee tamit ñi mu warut. Danga ca déggee tamit ne dana bëri kon ku taxaw ne man kat faaw ma tabaski, di ko warlul boppam, te fekk kooka Yàlla wàccee na ko bu yàgg. Yàlla nag bu la wàccee nga bëgg a yéeg, daanu mën na caa am, daanu nag loos wu damm tamit mën na caa am. Danaa la wax tamit ne la tabaski la ñu Yàlla sant, waaye Yàlla santul ñu tëbis bi. Li ëpp ci ñun nag dañoo nekk ci jéem a tëbis bi rek, waaye ku tëbis bi di bisab tabaski bi kenn la ci 300 fan yeeg 65. Su boobaa nag comme moom benn la ca, da ngay yëg ne 400, 60, maanaam 300 fan yaag 64 yëpp danañ mujj tëla. Kon ku tëb bisab tabaski bi, yeneen fan ya ca des ca xat ma yëpp boo moytuwul danañ la të. Mën nañ laa tëyee ci ordonnance booy war a jënd, mën nañ laa tëyee ci bor yoo war a fay, mën nañ laa tëyee ci kër goo war a dëkkee, mën nañ laa tëyee ci luyaas boo war a joxe, mën nañ laa téye ci ay bagages yuñ la ràngoon nga luubal ko mujj sa place yàqoo fa.
Mën naa tëye, mën na laa tëye ci pere boo defoon. Bu ko defee loolu tamit topp la at mi yëpp ñi la koy dagg. Buñ la ko daggee nga dagg kër ga. Su ko defee tamit loola mën naa yóbbu ko dagg kër, waa kër ga dagg la, nga mujj am jafe-jafe. Kon daal lislaam lim ñu sant mooy tabaski, waaye santun ñu tëbis bi. Tabaski moomu mu sant ñu, boo demee ci benn borom xam-xam bu ñuy tuddee Iyaad, xam-xamam màcc ci wàllu baat, ak ku mel ni Ibnu Asir ak ku mel ni Raghib, dañ ne dañuy tuddee daal, ñu ngi koy tuddee al udhiyatu bi tashdidil yaa'i. Su ko defee al udhiyatu, su boobaa hamsa ga dañ koy damm, te mooy maskal lonku. Yow mi jàngu naxu, loola lañ koy wax. Su boobaa tamit am na ñu koy kasra ne idhiyatu, waaye nag damm ga moo gën a siiw, mooy udhiyatu. Ala kulli haal, ku mu ci kasra gi mbaa damm gi, jamoo ja mooy adahiyu, noonu lañ koy jamoo, mooy ay tabaski. Waaye tamit danañ koy wax daxiyatu ci fataa rek, daat daat ji muy daxiyatu, kasra xaa gi, kooku danañ ko koy wax. Su boobaa nag moom jamoom ja mooy daxaaya. Waaye tamit danañ koy wax adhaatun, su boobaa jamoo ja mooy adaahin. Danañ koy wax adha. Buñ ko waxee adha nag, ñu ngi ci namu waxtu wa, ndax woowa waxtu di yor yor ci lañ koy rendi, gannaaw rendik ilimaan, ci yow mi nga xam ne da ngaa nekk foo am ilimaan. Su ko defee kon tabaski moomu nag jaamu Yàlla gu mag la, ndax jaamu Yàlla ak tuur deret la, te tuur deret dafa am doole. Dana bëri lu ñu Yàllay sant ñuy tuur deret. Moo tax gis nga yonentu Yàlla Adama, ñaari doomam ya bañ defee lu duhut noona, di xëccoo benn jigéen, Yàlla dogal na ci diggante Qaabil ak Haabil, suñu maam Adama dafa ne leen na ngeen jaamoo Yàlla. Kii mu ne ko jaamul Yàlla ci joxe am xar, kii mu ne ko na nga jaamoo Yàlla ci joxe dugub. Fa taqarraba qurbanan fa tuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al axar. Waaye gis nga Yàlla ba muy nangul ka pare woon ngir joxe gàtt di aw deret ju ñuy tuur, kooka moom la Yàlla nangul di Qaabil. Su ko di Haabil, su ko defee kële moom di Qaabil dem jaamoo Yàlla dugub joo xam ne ju ñàkk solo la, rafetut. Waaye booba jaamu Yàlla liy wane ne Yàlla nangu na ko rek, da ngay jël sag jaamu Yàlla nga teg ko ci bayal. Buy am xar wala gëléem, teg ko ca bayal ba. Buy dugub la wala mboq la wala gerte la wala ma ceeb la, teg ko ci bayal. Su ko defee nag, bu safara ñëwee lakk ko, wala niir yi ngelaw ñëw yëkkati ko, nga xam ne yow sa jaamu Yàlla gi Yàlla nangu na ko. Waaye ñun xeetu yonantu bi rek ñoo xam jaamu Yàlla gooy def, Yàlla ne yëkkati ko nga jox ko sa moromam nit, man Yàlla ma fay. Asaka jooy génnee sa moromam nit lekk ko, ca xar ya, ca bëy ya, ca nag ya, ca gëléem ya, ca dugub ja, ca mboq ma, kooka ñun xeetu yonantu bi rek ñoo ko jagoo. Waaye ñi ci desoon moom, inna laa ahida ilayna allaa nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana bi qurbanin taakuluhu naar moo ca ne, loolu lañ daan wax. Su ko defee nag, waaye li ma ci bëgg a xamal rek, jaamoo Yàlla tur deret am na doole, ba tax na ba Yàlla di nangul Haabil la nangul moom ma def loola, waaye Qaabil mais moom nangulut ko. Loola moo maanaam xatal xolam, mu mer ne ko man danaa la rey. Mu ne ah kay, wallaay la in basatta ilayya yadaka li taqtulani maa ana bi basitin yadaya ilayka li aqtulaka. Yow daal boo xamee ak texe xadi ba sa bakkan ñulug la ci ak mer, nga jël sa ngànnaay jubale ko ci man ne danga may rey, da nga fekk man sama kuddu jàmm rekk la ràcc. Mu jina ko rey. Xar mooma la jaamoon Yàlla. Xar ma nag Yàlla def na ko muy ñetti mbir. Yàlla def ca xar ma tasarruf. Keroog ba yonent Yàlla Ibrahima bëggee rendi doomam Ismaila, xar mooma Haabil jaamoon Yàlla la Yàlla wàccee mu rendi ko. Bu yowmal qiyaamee, waa aljaana buñ duggee aljaana Yàlla nañ ca bokk, waa safara dugg safara Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Xar mooma la Yàlla indiwaat tamit Taxawal ko ci diggante aljana ak safara, ñi rendi ko ne: "Yéen waa aljana." Ñu ne ko: "Labbayka." Mu ne: "Nekk leen ci xéewal, dootu leen deeti, dee mi doon reye ngi nii ñiy rendi." Ñu ne: "Yéen waa safara." Ña fa nekk huyu: "Yàlla ñu ci Yàlla musal." Yàlla ne leen: "Nekk leen ci mbugal, ci naqar, ci coono, dootu leen deeti, dee mi doon reye ngi nii ñiy rendi." Moo tax Alquran di wax ne: "Summa laa yamuutu fiha wala yaxya." Moo tax kon dee daal feeg deeagut ñëpp danañ dee, waaye bis bu dee dee ci la ñuy door a ñàkk a deeti. Dee nag balaa dee day fekk ñu dugg aljana, waa safara dugg safara, foofu la ñuy door a rendee dee. Kon gis nga xare ma, xar ma benn la waaye du lenn. Benn la woon ca ba koy Haabil di joxe, Yàlla def ko nag sakkanal ko, barkeel ko. Haabil am na ca ak jaamu Yàllaam, Yàlla nangul na ko ko. Yonentu Yàlla Ibrahima am ci ak jaamu Yàllaam, Yàlla nangul ko ko. Bu ëllëgee tamit ñi rendi ko diggante waa safara, mu nekk annonce boo xam ne dafay annoncé waa aljana ci seen ak béel, di annoncé waa safara ci seen ak béel. Kon dëgg-dëgg looy defati daal na Yàlla tax, su boobaa Yàlla moom bu taxee rek mën na koo barkeel. Kon gis nga jaamu Yàlla ak tuur deret a ngoog, gis nga ko tamit noonu mu dalee Haabil, noonu la dalee yonentu Yàlla Ibrahima. Moo toogoon moom tamit tabaarakallaahu ne day rendi doomam. Bam ne demee di ko rendi, saytaane ne ko: "Yaa ñàkk fayda, mag mu toll ni yow dem ba xam 100 at yu manque benn, door di gis sab taaw di Ismaayila ci gént rek nga di ko rendi." Ndax booba dafa tëdd ba guddi gént sama borom ne ko: "Rendil sa doom ji." Moo tax mu ne: "Inni ara fil manaami inni asbahuka fanzur maza tara." Doom ja tamit topp baayam ba ne ko: "Yaa abati fa'al maa tu'maru satajiduni insha allahu mina sabirin." Gis nga ko, moo taxoon mu jël doom ja xommat ko ca jamraat ya. Ba mu demee ba tolloog jamratul ula, seytaane wax ko ko, mu for juróom-ñaari xeer sànni ko ko. Moo tax ba tey faw ñu sànni fa xeer. Yàlla dafa bëgg bu meree ci waxin ñëpp merle ko ca meram ma. Dafa bëgg tamit kum mere ñëpp mere ko. Mu doxaat ba ci kanam, seytaane waxaat ko ko ci jamratul wusta, mu sànniwaat ko juróom-ñaari xeer. Ba mu demee ba ca jamra ju mujj ja muy Aqaba, seytaane waxaat ko ko, mu sànni ko juróom-ñaari xeer. Su ko defee tëral doom ja, fas yéene rendi ko. Yàlla hebal Jibril moo ndil kom xar ba Alquran ne: "Wa fadaynaahu bi zibhin azimin." Su ko defee kon jaamu Yàlla tuur deret daal Yàlla bëgg na ko. Gis nga ko tamit yonentu Yàlla Isa ku ko fonkoon la ci dundam, daana bëri lum daan tuur deret di ko jaamoo Yàlla. Gis nga yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama ca mujj ak dundam xajam ga jëloon na fan 60 gëlëm ak ñett, su ko defee jaamoo ko Yàlla pour di ko tuuralee deret pour jaamoo ko Yàlla. Mu tolloog 60 at ak ñett yi mu war a dund. Kon loola lépp day tekki jaamu Yàlla ci tuur deret am ngim am doole. Loolu tamit moo dal maanaam baay maamam ja di Shaybatul Hamdi di Abdul Muttalib, moom mi nga xam ne dafa jaayante woon ne faw bu amee 10 doom dana ca jël kenn rendi ko jaamoo ko Yàlla. Gis nga ko ba ko Yàlla mayee 10 doom ya, gént ga dikkal ko ne ko: "Yow Abdul Muttalib, matalal sa nisar." Mu mujj xëy dem jël am xar rendi ko ba maam Xalifa ne: "Zabahal kabsha xarubal butna lakin laysa fi za ani zabihi ghinaau." Ñu ne ko: "Abdul Muttalib, bëgg nañ lu gën a rëy ci yow am xar." Mu ne: "Xar de lu ko gën a rëy xanaa mooy nag." Mu jël rendi ko. Ñu ne ko: "Bëgg nañ lu gën a rëy ci yow aw nag." Mu ne: "Li gën a rëy nag de mooy gëlëm." Mu xëy rendi gëlëm ga. Ñu ne ko: "Bëgg nañ ci yow lu gën a rëy gëlëm." Mu ne: "Ah, loolu de xanaa mooy nit." Kon ca la dajale doomam yëpp nag ne leen: "Ñaari bant fi nekk, bii dama ciy bind dee, bii ma bind ci dundu, bii dama ci bind almawtu ji firi dee, bii ma bind ci alxayaatu ji tekki dundu. Ku bantab dee bi dal daal ma rey la." Ba mu wantalee rek bant ba dal Abdallahi, mu ne: "Ah, dama doon essayer rek ndax moom la gënoon a bëgg ca doomam ya."
Ndax moo war a jur Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu sànniwaat, mu dalaat ko, mu ne xéene huma woon. Sànniwaat ñetteel ba mu dal ko, mu xam ne caaxaan nag jeex na. Mu jàpp ko, bëgg koo rendi. Màkk gi yëpp jug ne ko nag lii du fi am. Su fekkee ku fi am 10 doom rendi kenn day nekk aada. Kon Màkka keroog li ñuy soxor soxor di ko bañ, wax nañ ko dëgg. Mu ne kon nu may def? Mu ne ko ba nga bëggee gas Sam-Sam, dañoo demoon fële ca Sajaaxu, muy buqaaba ba nekk Saam, ma ngay dund, nañ dem. Ñu takkaat gëlëm ya. Ba mu demee mu laaj leen luy seen diya ku rey nit ci yéen, ñu ne ko 10. Mu ne teg leen 10 gëlëm, teg xale bi, sànni bant ba. Bu bantab dee bi dalee xale bi, yokku leen gëlëm ya. Bu fekkee dal na gëlëm ya, rey leen leen. Bañ tegee 10 gëlëm, teg xale bi, wantale bant ba dal xale bi di Abdullahi. Ñu yokk yeneen 10 mu dal ba tey Abdullahi, ñu yokkaat 10 muy 30 mu dal Abdullahi, 40 mu dal Abdullahi, 50 mu dal Abdullahi, ba ci 60, 70 ba 90 mu dal Abdullahi. Ba matee 100 nag, ca la bant ba door a génn dal ca gëlëm ya. Su ko defee nag mu sànniwaat mu dal ca gëlëm ya, mu sànniwaat mu dal ca gëlëm ya, mu loj leen ñëpp yem ca, gar yaak xaj yaak golo yaak ñu xomal ñaak ñu ñàkk ña, lu waay soxla rek ñëw lekk. Kon gis nga kooka tamit jaamu Yàlla ak tuur deret a taxoon. Gis nga fa mu jaar, mujj na tuur 100 gëlëm jaamoo ko Yàlla. Moo tax yonent bi daan wax ne ana ibnu zabihayni, man maay doomi ñaar ñuñ bëggoon a rendi ña. Sama baay Abdullahi, maamam bëggoon, sama maam bëggoon na koo rendi, Yàlla njotee ko 100 gëlëm. Ba tey sama maam Ismaila, baayam bëggoon na koo rendi, sama borom jotee ko am xar ci wa fadaynaahu bi zibhin azimin. Su ko defee kon yëpp maa ngi la koy wax pour wan la importance bi nga xam ne rendi ab gàtt te Yàlla rek tax nga rendi ko, ni mu xamee doole. Xam doole gaa tax boo xajee Màkka, aj gu mel ni aj ak tamatu, dëkkoo Màkka, ñu ne la rendil gàtt ci gëléem wala nag wala xar wala bëy. Soo ko mënut nag nga door a woor 3 fan, boo ñibbisee sa réew nga woor 7 fan, muy tilka ashratun kaamila. Boo xajee xaj ak xiraan te dëkkaloo Makka, ñu ne la timit rendil gëléem, lojal gëléem, wala nga rey nag wala xar wala bëy. Loolu lépp di wane doole ji nga xam ne tuur deret am na ko doole. Gis nga ko tamit am doole gee tax bi nga demee ba Yàlla wërsëgal la doom mu juddu, bis ba dellu si, lislaam dafay yoonal nga rendil ko ab gàtt. Soo amee gëlëm baax na, soo amee nag baax na, soo amee xar mu gën a baax wala bëy. Ndax loolu lañ defaloon yonantu bi Abdul Muttalib, da ko rendiloon am xar. Te nag moo tax kon ñu bëgg ku ko man xar, soo ko mënut nga door a rendi maanaam lu ñuy tuddee bëy, ndax bëy a gën a niru xar ci nag ak ci gëlëm. Kon gis nga ko bi nga amee doom rek, bis ba dellu si rek ñu ne la kon nag rendil gàtt. Soo ko mënut, Maalik ne aj ko ba mu dellu siwaat di 14 fan. Soo ko mënut, Maalik ne ajaat ko ba mu dellu siwaat di 21 fan. Soo ko mënut nag moom wàcc na la. Su ko defee léegi nag da ngay maanaam bàyyi ko moom bu màggee la mu njëkk a liggéey mu jënd cam xar wala bëy, su ko defee rendil ko boppam. Ndax kullu mawludin marhunun ala haqiqati la yonent bi waxoon, kuñ jur ku nekk dañ koo tayle ca gàttam ngénteem ba. Kon nañ ko ko defal mbaa mu defal ko boppam. Loola dana ko fanqal musiba yu bëri ak natt yu bëri. Da nga gis tamit nga bëgg di saraxe, ñu ne la demal nga tuur deret, mën na laa fanqal lu bëree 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 bëri ci ay musiba. Ndax ku njot bakkan, bakkan njot, bakkan a koy njot. Dana bëri ku feebar dem ci sëriñ bu mën listixaar, mu ne ko demal nañ jot bakkanam bi ci rendil ko gëlëm, wala ci logel ko gëlëm, wala ñi rayal ko nag, wala xar, wala bëy, yooyu yëpp mu def ko, jaamoo ko Yàlla. Kon daal dama bëgg a wax ne tuur deret jaamoo ko Yàlla lu ama am doole la ci shariatul islamiya. Moo tax Alquran di wax: qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Kon nusuk nag buñ ko waxee rek mooy jaamoo Yàlla ci tuur deret.
Kon jëf ja foor na moom tabaski. Waaye tabaski noonu mu fooree ci jëf ja ci tuur deret, ni la fooree ca weer wa. Ndax bul fàtte ne weer wa dafa bokk ci weeri xaj yi. Alquran ne woon alxajju ashhurun maalumaat. Weeri xaj nag buñ ko waxee mooy wori diggi tabaski. Ñii ne 10 fan ci tabaski, li ëpp ci Maaliki yu ne loolu lañ gëm. Saafi'i yu ne 20 fan ci tabaski, Xanaabilu ne ak tabaski lépp rek, weeri tabaski yëpp ci weer wi la, ci la bokk. Kon gis nga kon weer wa foor na ndax ci weer yi xaj yi la bokk. Waaye fan yañ koy def tamit foor na, muy 10 fan yi njëkk ci tabaski, ci la ñuy tabaski. Waaye gis nga ko foor gaa tax Yàlla ngi cay gëñ ne wa layaalin ashri. Wa layaalin ashri rek buñ ko waxee ci alquran ñu ngi ca namm 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. 10 fan yooya fan yu bari ngëneel la, fan la yoo xam ne tamit yu foor a foor la, ba Yàlla ci suñu bopp, ci suñu borom ci boppam tabaarakallaahu ma nga cay gëñ. Wa layaalil ashri. Su ko defee wa layaalil ashri jooja foor gim foor a taxoon yonentu Yàlla Muusa ba muy jaamu Yàlla war a am ak rendez-vous boromam ca miiqat ya. Su ko defee pour ñu war koo jox Tawreet, 30 fan yam wooroon, fanweereeli fan ba gémmañam soppeeku mu soccu, sama borom ne ko danga ko jangee 10 fan. Bàyyi woon sa gémmañ noona muy xeeñ moo ma gënal, ndax moo gën a sàlli fa Yàlla xet ak misk. Foofa nag 10 fan yam ko remplacé woon mooy 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Moo tax mu ne wa atmamnaahaa bi ashrin fa tamma miiqaatu rabbi arbaina. Su ko defee kon arbaina jooju 10 fan ya ko mottali moo doon 10 fan ci weeru tabaski. Kon foor na. Kon jaamu Yàlla ga foor na ci tuur deret, wax naa la ko. Waaye weer wa foor na ci ashurul xajji la bokk, ndax alxajju ashurul maalumaat. Waaye tamit fan yañ ko def tamit foor na ci wa layaalil ashri ca la bokk. Te gis nga yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, wa layaalil ashri jooja dafa foor ba yonentu baa ngi wax sallallahu alayhi wa sallama ne: ma min ayaamin al amalu saalixu ahabu ila Allah azza wa jalla min hadihi al ayaam, yaani ayaam al ashri. Qaalu ya rasulallah, wala al jihaadu fi sabilillah? Qaal wala al jihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi summa lam yarji bi shay'in min dhalika. Rawahul jamaatu illa musliman wa nasaayi. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëf yi ñuy jëfal Yàlla ci xeeti jëf yu baax, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam saraxe la, moo xam jokk bokk la, moo xam seeti ku feebar la, jëf ko ci jamono ju ne baax na, waaye dàkk ko ca 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski moo gënal Yàlla. Fa li ñuy defal Yàlla yépp ci yiw, dàkk ko ci 10 fan yi njëkk ci tabaski daal moo ci ëpp doole te moo gënal Yàlla. Yonentu ba ko waxee saaba yi ne ko kon dàkk jëf ju baax ci 10 fan yi njëkk ci tabaski hatta sax moo ëpp doole jihaad? Mu ne ah kay, moo ëpp doole jihaad ci lu duwul foofa. Ñu ne ko, mu ne lu dul ku jihaad, jihaad ci alalam, jihaad ci bakkanam, ñaar yëpp des fa. Alalam dem na, bakkanam dem na, kooku rek de mooy tolloog ku jëf ju baax ci 10 fan njëkk ci tabaski. Hadis boobu mbooleem juróom benn téere yi nga xam ne ci la hadis yi gën a bari ci hadis yonentu bi nekk, ñeent yëpp andi nañ ko. Ibnu Maaja andi na ko, Abu Daawuda andi na ko, Tirmisi yu andi na ko, Imaam Buxaari yu andi na ko. Hadis bi daal ñaar rekk ñoo ko andiwut, mooy Muslim ak Nasaayi. Soo demee ca Imaam Ahmad wala Imaam Tabaraani yi, mu bokk ci hadis Ibnu Omar yi, moom dafa ne: ma min ayaamin azamu inda Allahi subhanahu wala ahabu ila Allahi al amalu fihinna min hadihi al ayaami al ashri, fa akthiru fihinna min at-tahlil wa takbir wa tahmid. Kon fale dafa ne ma min ayaamin al amalu fii, fii nag dafa ne ma min ayaamin azamu inda Allahi wala ahabu ila Allah. Kon a riwayat taxtalifu, riwayatu Tabaraani yi am Imaam Ahmad mu bokk ci hadisu Ibnu Omar dafa ne jëf yi Yi ñuy jëfal Yàlla, xamul bu ci gën a màgg ak gëpp ci cofeel ci Yàlla, jëf yoo jëf dàkk ko 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Moo tax kon bu ngeen cee heggatee, yonentooy wax bëril leen wax laa ilaha illallah, bëril leen allahu akbar, bëril leen walillahi alhamdu. Kon sant Yàlla baax na ci jëpp jamono, waaye mi ngi ëppee doole 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Kàbbaaral Yàlla di ko màggal baax na ci bépp jamono, waaye mi ngi ëppee doole ci 10 fan yi njëkk ci Tabaski. Wax laa ilaha illallah am na doole ci bépp jamono, waaye mi ngi ëppee doole ci 10 fan yi njëkk ci Tabaski. Saraxe, jokk bokk, jàng alquran, naafila guddi, xoor bëccëg, yëpp am nañ doole, waaye ñu ngi ëppee doole ci 10 fan yi njëkk ci Tabaski. Boo jëlee tabaarakallaahu riwaaya boo xamee na ni Imaamul Awsa'i mooy wax, mu ne wax nañ ne 10 fan yi njëkk ci Tabaski nga xoor ca, dafay mel ni ci jaamu Yàlla ni ma xamee doole, mi ngi mel ni ku yendoo bëccëg ba di xare ci yoonu Yàlla. Nga naafila ca guddi ya dafa am doole ba tolloog Laylatul Qadri. Moo tax mu ne balagani anal amala fil yawmi min ayaamil ashri ka qadri xaswatin fi sabilillah yusaamu nahaaruha wa yuxrasu layluha illa an yaxtassa imri'un bi shahadatin. Loolu la Imaamu Awsa'i wax. Mu ne man de jëlee naa wax ju ma jëlee ci borom xam-xam yi, ñu ne jaamu Yàlla ci 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski xam na doole ba toll ni koo xamee na ni sa bëccëg yëpp da nga koo xare, sa guddi yëpp nga xoor ko. Bëccëg ya ngay xare, guddi ya nga bëccëg ya nga xare, guddi ya nga naafila. Moom daal jaamu Yàlla goo def ci 10 fan ak Tabaski mooy tolloog loola. Kon xam na doole. Mu ne tamit guddi ya ku ko naafila da nga am doole ju day ni ku dundal Laylatul Qadri. Kon am na doole. Abi Hurayra wax mu ne maa dégg ci Yonent bi mu ne maa min ayaamin ahabbu ilallahi an yataabada lahu fiha min ashri dhil hijjati yu'dalu siyaamu kulli laylin minha bi siyaami sanatin wa qiyaamu kulli laylatin minha bi qiyaami laylatil qadri. Hadis boobu Tirmisi yu, Ibnu Maaja, Bayhaqi yu ñoo ko solo. Mu ne kon xamul yenn fan yu ëpp cofeel yu ñuy jaamu Yàlla, moo xam jaamu Yàlla gu mën a doon, gu xamee doole nii 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Moom daal xoor ca day tolloog xooru xat. Benn fan boo xoor ci 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski, ñu bindal la jaamu Yàlla ku xoor am xat. Kon 10 fan ya boo ko xooree da nga xam payoor ak ku xoor 10 xat. Boo ca naafila ca guddi ya, ñu bindal la ko guddi gu ne mu tolloog Laylatul Qadri. Kon yow boo ca naafila 10 fan ya ca guddi ya, danañ la bindal ku mel ni ku dundal maanaam 10 xati Laylatul Qadri. Te benn fan ak Laylatul Qadri xayru min alfi shahri. Alfu shahri nag 80 at yu teg 6 weer yu teg ay fan la. Kon nga xam ne loola am na doole. Kon mbokki jullit yi, jaamu Yàlla ak Tabaski am na doole ci tuur deret. Weer wi ñu Yàlla sant ñi war ko caa def foor na, ci weer yi xaj yi la bokk. Waaye tamit bis ya ñu Yàlla sant ñi def ko ci moo gën a foor ca weer wa, muy 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski, nga xam ne Yàlla ngi cay gën ci wala yaalin ashri. Waaye tamit yonentu baa ngi ci wax xadis yi ma limal la léegi. Kon jaamu Yàlla ga foor na. Su ko defee nag moom Tabaski moomu, xam naa ba ma la waxee fooraay gi ca tuur deret ja, wax la fooraay ga ca weer wa, wax la fooraay ga ca fan ya, da nga wax ne nag man daal fu ma mën a lijjantee jëm Tabaski danaa ko wuti. Fu ma mën a wuti daal danaa wutim Tabaski, ma tuur deret ci 10 fan yu njëkk yi ci weeru Tabaski, ndax payoor gu màgg gi yonentu bi wax ma dégg ko, ma man koo xam. Ah, ma kaay ma wax la ne defal ndànk nag, tuur deret googa ci wutam Tabaski warul ñëpp, waaye ah kay tamit wérul ñëpp. Xam na ci ñoo xam ne warul leen, wérul leen. Xam na ci ñoo xam ne tamit bu leen wéree tamit warul leen.
Ki nga xam ne warut ko, wérut ko, mooy ab xéeféer. Koo xam ne nii warut ko, wérut ko, war na ko, wér na ko waaye warut ko, mooy xale. Boo nekkee xale nga tabaski, wér na la. Su fekkee xam nga ko kay, dafay boole sax war la, wér la, xitaabu wati la ci usul. Su fekkee ne nag Yàlla dogal na war mënoo ko, nga def say dugg-dugg ci xalal ju lew ba def ko, kay wér na la nag, waaye warul la woon. Ndax li la lislaam sant mooy tabaski, waaye santul la te bis bi. Su ma la waxee nag ñim war rek, nga xam ne ñoom ñam war mooy ñi tabaski, ñamu warul nag ñooy ñi doon jéem a të bis bi. Damay ragal nag boo tëyee bis bi di bisab tabaski bi, fan ya nekk ca kanamam yëpp nag di 300 fan yaak 64 ya mujj tëla. Mën nañ laa tëj ci ordonnance, mën nañ laa tëj ci kër gooy tabax, mën nañ laa tëj ci luyaas boo doon war a fay, mën nañ laa të ci yàqoo ci ka nga doon liggéey ak ndax luubal ga. Mën na laa të ñi dàq la ci place bi nga doon liggéeyee. Mën na laa të ci nga bëri ay sens interdit ci dëkk bi. Foo dem ne fii mënuma faa dem, su ko defee nga mujj te doo gis benn feu rouge bu tàkk. Mën na laa të nga fay sa portable bi, mën na laa të nga changé sa numéro bi, mën na laa të numéro bu la woo nga xool ba vérifier ne du waaja nga door a wuyu. Mën naa am waaja la sax dafa làqoo beneen numéro. Yooyu yëpp ku doon jéem a të bis bi lay dal, waaye ku tabaski moom du la dal. Su ko defee jéem a të bis bi dana la yóbboo tabaski gi paase, nga taxaw ne man de tabaski gi xaw naa caa dee. Koo dégg mu ne tabaski gi xaw naa caa dee, da doon jéem a të bis bi. Sunna ñëwut ngir sonal kenn, dafa ñëw ngir teggil la coono. Yuridu laahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Waaye tabaski bi ñëw nga xaw a dee, foo ko déggee borom jëfewut sunna. Tabaski gi xaw naa caa dee, jëfewut sunna. Sama ngénte li xaw naa caa dee, jëfewut sunna. Waaye tamit sama céet gi xaw naa caa dee, jëfewut sunna. Sama nganaleeg màkk gi xaw naa caa dee, jëfewut sunna. Sunna daal dafa ñëw ngir teggi la coono, waaye ñëwut ngir teg la coono. Kon loo def coono fekk la ca rek dootut sunna, waaye aada la. Aada na ku ko topp mu xalak la. Kon lislaam lim ñu sant mooy tabaski, waaye sant ñu të bis bi. Tabaski mi li muy foor foor, ki mu war mooy ki ko man. Ki ko man, Abu Hanifa mu ne mooy koo xam ne am na somu 200 dërëmi yoon. Koo xam ne daal am na, mën naa génne asaka 200 dërëmi yoon yoo xam ne xaqi kenn gàccuwut ca, xameewul ca bor, xameelut ca bâtiment bu mu somb, bu mu songu, ameelut ca marchandise bu mu ameel nit. Moom daal xaalis liquide a ngi nii mu yore ko, te 200 dërëmi yoon mooy tolloog 1 million 200, léeg-léeg mu dem ba 1 million 300, léeg-léeg mu dem ba 1 million 400. Ku am lu toll noona, loo xamee ne nii xàqi kenn gàccuwut ci, nga xam ko liquide mbaa nga am ko ci marchandise, imaam Abu Hanifa nee na yow mooma tabaski war na la. Moo tax mu ne alqaadiru alayha huwa alladi yamliku mi'atay dirhamin, kooku la war, aw yamliku ardan, maanaam yusaawi mi'ata dirhamin yasiidu an maskanihi wa thiyaabi labsi wal mataa'i alladi yaxtaajuhu. Kii la Abu Hanifa wax ne moom la war, mooy koo xam ne xam nga 200 dërëmi yoon moo ci xaalis liquide, mbaa nga xam ko ci marchandise, gannaaw ba nga génnee sa dëkkuwaay ba pare. Kon na dëkkuwaay bi taxaw de, gannaaw nga génnee sa yére yi ngay war a sol ba pare ci li nga war a xaajowoo, waaye boo ko cay war a xaajowoo ci yi ma wax mu jëm ca tabaski gi warul la. Lii la Abu Hanifa gëm. Kon ndekee ñi tabaski war bari wut de ci masabu iba Abu Hanifa. Nga ne ma man yow li nga wax dégg naa ko, waaye man nekkuma ci Abu Hanifa. Man la koo nekk, nga ne maa ngi ci Ahmad ibnu Hanbal. Ma ne la moom dafa ne tabaski daal ki mu war mooy koo xam ne mën naa am njëgg, doonte dafa koy leb ci sartaab tamit, bu ko lebee mu mën koo fay. Ku mën a am njëgg daal, xanam goo xam ne gu dagan la, foo ko mën a jëlee tamu lew te man donte nga koy leb, mu ne tabaski war na la. Moo tax mu ne alqaadiru alayha huwa alladi yumkinuhu alxusul ala samaniha walaw bi dayni ida kaana yaqdiru ala wafaayi daynihi. Lii la imaam Ahmad moom gëm.
Nga ne ma man nekkuma ci ngiru am Abu Ahmad, Imaam Ahmad. Ma ne la koo nekk? Nga ne man kat maa ngi ci imaamu Malik. Ma ne la Malik nag moom moo gën a xoyofal ñëpp ci wàllu woowa. Mu ne moom ki tabaski war mooy koo xamee na nii njëg gi li nga war a jëndee tabaski daal fii ba déwén xamoo ci soxla, soxla bu mënta ñàkk. Moo xam soxla ba dëkkuwaay la, def ko ca te bàyyi tabaski bi. Moo xam soxla ba fay luyaas la, def ko ca te bàyyi tabaski mi. Moo xam soxla ba yére boo war a sol la, def ko ca te bàyyi tabaski mi. Moo xam soxla ba ordonnance boo war a jënd la, def ko ca te bàyyi tabaski mi. Wala yii yëpp ma wax, nga war koo jëndal sa doom, wala nga war koo jëndal sa yaay, wala nga war koo jëndal sa baay ci ordonnance, ci yére, ci dëkkuwaay, ci lekk, def ko ca te bàyyi tabaski mi. Mbaa sa doom yi war a jàng, amoo luñ fayee ca école ba mbaa ca internat ba, boo tabaskee doo am loo fay. Ah, su boobaa demal nga fay sëriñ daara ba, demal nga fay sa maître ba, te nga jël te nga ñàkk tabaski. Waaye tey ñu ci bëri dañuy jéem a tabaski, weer ya ca jege yëpp duñ fay. Borom internat ya sonn lool, professeur yay jàngale tamit sonn lool. Su ko defee kon Malik moom moo ca gën a yombale, dafa ne alqaadiru alayha huwa alladi laa yaxtaaju ila thamaniha li amrin daruriyin fi aamihi, fa ida xtaaja ila thamaniha fi aamihi fala tusannu. Lii la imaamu Malik gëm. Kon képp koo xam ne naal njëg gi nga war a tabaskee ci xaalis ba muy 60 000 ca xarma, wala 100 000 ya, wala 200 000 ya, fii ba déwén nar nga cee am soxla bu taxaw, nar nga cee am soxla ci 12 weer rek, tabaski wàcc na la. Moo xam soxla ba sax jënd fourniture yi sa doom yi jàngee ca école ba la, wàcc na la. Moo xam jëndal leen ay yére la, wàcc na la. Moo xam dépense boo war a jox sa soxna la, wàcc na la. Moo xam bâtiment boo songoon sémbu ko war ko caa def la, nga war koo xëdd, nga war faa dëkkee ak sa yaay ak say waajur, su boobaa tamit wàcc na la. Moo xam ordonnance boo war a jënd la, wàcc na la, ndax sa soxnaa ngi nii nekk jigéen, ordonnance mënu caa ñàkk. Te boo jëlee njëgu tabaski bi, bu ordonnance nga doo ko mën a fay. Kon Malik nee na jëlal loola nga def ko ci ordonnance ba te tabaski wàcc la. Kon nag ñi tabaski wàcc bëri na de, waaye nag ñi bëri lool moo ñi tabaski wàcc, Yàlla wàccee leen te wàccoowuñ seen bopp. Yàlla wàccee la nga ne man damay yéeg, daanu xaj na ca de, daanu nag loos wu damu tamit xaj na ca. Moo tax dana bëri koo xam ne tey tabaski bu ñëwee rek biime ko. Tabaski dina ñëw yàq programme am yépp. Tabaski baa ngay ñëw mu ne ma ngay def prêt. Prêt mooy luñ lay dagg weer wu ne rek. Waaw, lañ lay dagg bu naree dagg kër gi, mbaa waa kër gi duñ la dagg, te ku sa waa kër dagg nga am coono. Kon seetal boo mënta ñàkk a def prêt, seetal prêt boo xam ne da nga koo pare ba pare, nga xam ne yow pare pare nga door a def prêt. Su boobaa nag luñ lay dagg du la indil problème, waaye luñ lay dagg kat bu taxee ceeb ba dootul niinati, ñu dagg la loo xam ne dana waral tamit jën ya dootul nekkatul jën yu bees, wala jën ya dootul nekkati nam war a mel, yàpp wa tamit dootul duufati. Ah, boo moytuwul nga am ca problème. Te loola lépp nag day waral sa waa kër gi dagg la rek, ndax yaa defoon prêt ñu dagg la. Su ko defee nga am problème. Su ko defee kon ñu niñ daal li ñu sonal mooy aada. Ku topp aada sonn, ku topp aada sànku. Aada ñu sonal ba da nga gis tey kenn ci ñun lum bëri bëri xalal boo xamul jabar du tabaski. Lum néew néew xalal boo xamee jabar fu mu mën a lijjantee dem tabaski dana ko def. Aada ñu sonal. Léeg-léeg nga nekk boroom kër, mel na xar dong nga am, nga am benn senn si jabar, nga far jël xar ma jox ko sa jabar ji, yow tabaski woo. Mbaa nga am ñaari jabar, kenn ku ne nga jëndal ko xar, jéem leen a neexal, yow nekk ci digg ba ne léegi nga xamoo tabaski. Mbaa nga am xar jox ko sa baay, moom mu tabaski, yow tabaski woo, foo ko teg? Sa baay kay xamut wàcc na ko, sa yaay amut wàcc na ko, sa jabar amut wàcc na ko, yow la war tabaskil nga yéene leen ca, ñu dugal leen ca. Kon lii daal mooy tabaski ci ñi mu war te wér leen, ak ñi mu wér te warul leen, ak ñi nga xam ne nag warul leen wérul leen, ak ñi nga xam ne tabaski lañ leen sant, waaye ñoom dañuy jéem a tëb bis ba bañ ko jéemee të nag. Tey yëg nañ ne tabaski bi kat benn fan rek la ci 300 fan yeeg 65. Boo ko tëyee yeneen fan ya ca des yëpp dañuy mujj tëla. Tabaski gi paase na, waaye yaa nga des dëkk ba ba léegi ñeme woo ñib si. Tabaski gi paase na, yaa ngi nii di daw ak ki la luye kër gi. Yow daal guddi ngay ñëw, balaa fajar nga génn, yéen a ngi dawalante, doo ko gisati. Tabaski gi ñëw na, rango nañ la bagage nga luubal ko. Su ko defee tamit mënatoo demati ca magasin yooya, yaa ngi leen di daw. Tabaski bi ñëw na, mbedd yu bari mujj na paase, nga mujj maanaam nekk feu rouge, mu ngi mënatoo fa jaar te gisuloo benn feu bu tàkk. Tabaski bi ñëw na, paase na, yaa ngi fay sa portable bi mbaa nga sensé sa fiisu téléphone bi. Tabaski bi ñëw na, paase na, yaa ngi bëri woon groupe yoo dugg ca WhatsApp ya, waaye mujj nga kenn déggatul la. Yow daal connecté moom defatuloo ko. Bu gaa yi defee seen connexion yu kenn mënul laa jotati. Yu ko defee génn nga ca groupe ba ak groupe ba mën a doon. Yooyu yëpp jéem a të bis bi moo ko yóbboo nit ñi. Ku të bis bi nag, yeneen bis ya ca kanam yëpp të la. Kon tabaski ngoog, boo ma toppee suba ci waxtu wi ci kartanal Yàlla, ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu tabaski la ca aju. Su ko defee tamit nag, ban gàtt lañ war a tabaskee? Tabaski moomu tamit, tabaarakallaahu, nuñ ko bëggee, nuñ koy war a doxalee. Boo ma toppee suba ci waxtu wi ci kartanal Yàlla, danaa ko sof ak yow ni ma ko sosee ak yow rek, insha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.